Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Moom li nekk diggante asamaan ak suuf. Moo tax mu ne bu ma dogalee nga bañ, bu yoboo nga génn sama suuf te bu la sama asamaan tiim. Kenn amul fenn foo dem fu suufas Yàlla nekkul. Boo jëloon fusée tamit, asamaan si Yàlla si tiim la. Ci Yàlla moomu la ñuy def sunu delluwaay. Moom boroom boobu di ko ñaan sunu kàddu yi, Yàlla na ko barkeel. Wal aaxiru it nee na kullu shay'in haalikun illa wajha. Ni mu fi jëkke nekk càppaa coli, noonu laa fi mujje delluwaat nekk càppaa coli. Moom sunu boroom mu ne nag li tax yàkkamtiw ma, ñu tudde ko l'omnipatient, l'omniscient, dara dara ump ko. Moom Yàlla, li tax mu nekk l'omnipatient mooy dama wax ne li Yàlla am, ku ko am doo yàkkamti. Am na loo xam ne bind na ko, may ka loo xam ne mayu ko sax boppam, muy dee. Président, dee rek moo am unanimité. Ku weddi Yàlla, ku gëm Yàlla, ku weddi yonentam, ku gëmul bés pénc, ñépp gëm nañu dee. Lu la nit bëgg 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 bëgg, du la ne Yàlla boo dee. Yàlla na nu Yàlla yéexe, waaye kenn du ne Yàlla boo dee. Te dangay wax ne bu dee da nga nekk ak sa doom ci kër gi, mu def ak njàddari, nga ut si ka mu daw, jarul ngay topp ci moom di ko dàq ba pakkastalu ci pénc mu, mu di la jural ak yeddaange. Da ngay bàyyi ba mu ñëw ci kër gi, boobaa nga ubbi bunt bi fekk ko ci biir, la ngay jëflanteeg moom nga jëflanteeg moom. Néeg boobu nag mooy sunu bàmmeel. Alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabir. Kon Yàlla du yàkkamti, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fanin, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yàlla moom rekk fi nekk président. Li nga yor moo la ko def, moo la ko jox. Mu ne inal fadla bi yadillaahi yuuti man yashaau wallahu zul fadlil azim. Ngëneel maa koy yor, maa koy jox ku ma soob. Li nu nekkit moo nu ko def. Génn xalima gi la. Ci la Yàlla bind buur yi, ci la Yàlla bind yonent yi, ci la Yàlla bind sëriñ si, ku ñàkk ak ku am, ñëpp mindi fi yépp benn boroom lañu am. Moo tax boroom boobu laa ne moom laay jëkk ci moom, moom sunu boroom. Ba pare di ko ñaan itam moom sunu boroom, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Président, jàmm ci la lépp xaj. Ma xamal la ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi oote oote bi farul tooñkat, ndax ku la ne alaay ku la dab dog sa kurus, foral say per te dem. Bu tegee tànkam ca kurus ga ne la doo fi jële kurus gi, nee na bàyyi kaa kurus gi uti geneen kurus. Lii la yar njabootam. Pionnier de la paix par excellence moom Seydina Limaamu. Ba pare fu mu tëdd mu tudde ko jàmmalaay. Dinay faral di wax ne lépp luy taal réew mi fii lay tàkke, départ de feu bi fii la. Kon fii nun amuñu feneen. Dinaay wax ne Seydina Limaamu Yàlla defal na ko ñaari ndimbal. Benn bi mooy bi mu ootee fekkante ne feek mag ñépp te kenn ŋàññi ko, fekkante ne feek mag ñépp te kenn xeexu ko. Nu nit di yaakaare mag ñooñu bëgg a ŋàññ Seydina Limaamu, ni nit di yaakaare mag ñooñu bëgg xeex Seydina Limaamu. Kon yow dog nga ca ñooña. Saas boobu Yàlla defal na ko ndimbal, loolu Yàlla defal na ko Seydina Limaamu. Beneen bi jiitu muy oote daan dem di jëggaani, di nooraani, di uti. Mu ne Yàlla de fu mu wàccee ndawam fa lay wàccee xéewalam. Bu soobee Yàlla Dakaaru gii ma nekk fi la ma léppay fekk. Defe naa fi la ko lépp fekk. Capital bi jëkke Ndar. Bu doonte ne dañu am indépendance rek daal di choisir Dakar rek, ñu mën ne hasard la wala chance su Dakar la, waaye dafa am fu mu jëkke woon. Moom mu ne fii ma oote, incha Allah ñëpp dinañ ñëw. Imma ñu ñëw ngir gëm, mbaa ñu ñëw ngir xewlu.
Kon Yàlla defalaat ko beneen ngëneel, mu ne man fekkuma kenn, waaye ñépp dañu maa fekk si. Kon jotewul ak kenn. Ku joteeg yow ci sa kër day doon li ñuy wax violation de domicile. Yàlla muccal na ko ci yooyu. Ñi mu fekkanteel, président, di nga baax li nga wax, ñi mu fekkanteel ñëpp kenn xeexu ko si, kenn ngangu ko si. Fekkante naag maam El Hadji Malick, fekkante naag sëñ Touba, fekkante naag gaa yu baax yi ñu fi yaakaar yépp. Kenn ku ne kuñ la tuddal Seydina Limaamu, nga ne bu ñépp a meloon ni moom safara kent. Xam nga kon président kii bu nee sama waa kër jàmm laa bëgg, fi may commencé mooy li leen di féewale mooy xeebante. Dindil leen ma sant yi sànni, ndax nit dina la nuyu jox law santam nga naw ko, nit nuyu la jox law santam nga xeeb ko. Te Yàlla ne innamal muminuuna ixwatun, yéen way gëm yi ay mbokk ngeen. Mbokk gi ngeen di wax man ñoroma, mbokk gi ngeen bokk gëm ma googoo ma ñor. Fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamoon. Rafetal leen seeni diggante. Kër gii nga ñëw président, kër ak rafetal la. Daanaa wax Seydina Abdoulaye mi dëddu, yal na nu Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Fekkante nga ak moom. Xam nga ay hymne national sa xewu maam nga ne nañ ma fi bàkkal ñépp, mbaax weesuwul loolu. Waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, boole leen moyu ci buumu Yàlla gi te bu leen tasaaro. Pourquoi? Parce que maamam moo ne sant yi sànni leen ma ko fare. Interethnique guerre yooyu am, ay apartheid mënu fi am. Kon moom mooy sangub jamono, ndax moom moo ñëw fekk seef jàngoroy jamono, mu indi saafara bi. Bi ci gën a jafe mooy bëggante. Bëggante. Xam nga ki nga bokkal baay, ki nga bokkal ndey ak baay, bu la waxeew santam ngeen bokk benn sant, dara waru la lu dul nga bëgg ko mu bëgg la. Ndax dañ ne ñun ñi bokk lu ñu xeex koon ci sunu biir, boole sunuy doole xeex ki nu bëgg a féewale moo gën dim xel. Te li waay di daj ci mbon, boo ko dajoon ci baax xam ne bon noppalewul. Kii mooy Seydina Limaamu. Waxoon nga ko fi benn at ba ma ñaanal la ñaan nga xam ne lu ne dégg naa ko si, ma ne sama maam ak a jar. Nga ne lu dul dëgg du yàgg. Olof a ko wax. Olof nee na lu fi yàgg yàgg dëgg la. Sama baay Babacar buñ ko daan wax ne ah gaa yi de ngi ngaa ñàkk a weddi, mu ne alaay lu dañul rekk doy, lu dañul rekk doy. Jële fi, jële fi, jële fi mu te ngay dee bàyyi ko fi. Keneen ku am xel bu xoolee ci yow dina moytu, ndax dina màtteeg du màtte, bul jox sa loxo. Kon monsieur le président de la république, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak délégation bi nga àndal. Barke démb lañ jógee ministère ak sa ministre de l'intérieur bu baax bi di ko yaru. Yitte bi mu jox dafa toog, toogaay bi dafa yàgg ba mu mujj mu ne sëriñ bi toogaay bi yàgg ne teew ñu laa ji, ma ne ko déedéet, jar na ko. Te boo ko fonkaloowul woon bés bi di ko jox itte boobu ma ko jox. Waaw, loolu ma seedeel la ko. Jël tempsam yépp, yooyu yëpp. Xam nga yow appel moo la dalal bi nga toogee xew wi mag wi jëkk am appel la woon. Mbaye Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur, du dëgg, moo la jëkk dalal. Kon yàgg appel Yàlla leen boole ni mu la boole ak sunu quatrième sëtu Seydina Limaamu bi toog ci xilaafa Mamadou Maxtaar mii. Léegi la mag Ibrahima sama doom di wax ne président cofeel gi mu am si xalifa bi daal xam naa mbiru Yàlla. Moom mu nekk quatrième sët, quatrième sët laa wax, mooy sixième xalifa Seydina Limaamu ca Seydina Isaa ba ci moom. Mais sët yi Baye Seydi Thiaw mi amal appel ginnaaw 100 ati Baye lay mu nekk gin looy oote ba mu am 100 at nañu ko màggal, mooy centenaire ba. Ñu commencé nag 101e, 102e ba 142e. Sët bi jëkk toog ci xilaafa mooy Baye Seydi Thiaw. Sët bi nga fekkanteel muy Mouhamadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione mooy quatrième xalifaam ci sët yi, ngay quatrième président de la république. Loolu boole leen.
Cofeel, sa cofeel sama diggante ak yow, 2011 nga ma fekk sama kër, sama kër baay, mën na la dugg nga kër goo xam ne fii am na lu fi borom waxoon. Ne woon na man Babacar laay ñaan na ma ko Yàlla te Yàlla may na ma ko, ku aajaw narul faju doo fi dugg. 2011, 2012 nga nekk président de la République. Ñu nekk ay xarit, lii jal seede, man seede naa ko li nga def ci maam Alassane, wax naa ko keroog Ablaye Diouf Sarr a ngi toog ca gàmmu ko. Muy ay jëf yoo xam ne nit ku baax sax dinay jëf te du bëgg ku ko wax. Mais Yàlla bu ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu ma la defalatee yow yonent bi dee ko wax. Ba pare ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Abdi lam tashkur nii ma lam tashkur man ajraytu ni'ma laka ala yadayhi, Yàllaa ko wax. Boo ma bëggee sant te ki ma jaarale xéewal yi ci loxoom santoo ko, duma nangu sa cant. Yàlla moo gore. Te xam, te ndaxam moo ko jox ko ba mën la ko jox. Kon président, lu ñu la sant nga def ko. Sëriñ nag dafa sonn. Ndax ni nga njaboote, ñee ngi far fële, ñee ngi far fii. Ñëpp war a nekk say xarit, citoyen sénégalais, bëggal sa réew lu baax. Boo gërëmee kii, kële mer. Boo nee kii jaajëf, kële ne dafa far. Te ñun ndey ji seex lañu, njaaxaanaay lañu war a tëdd. Ni ñu bëggee Yàlla, nit ñi nangu dogal bi Yàlla dogal sunu maam, noonu la ñuy nangoo dogal bu Yàlla dogal ci kenn képp ku ne ci ñun. Dogal boobu la ñu nangu ci yow. Lii nga fii ñu toog tey, yaa ko liggéey. Fi lañ la teeru tey, yaa ko liggéey. Baye Ablaye bi mu génnee àdduna, fii lañ la teeru, nga joxe fi sa njaal. Mais lu jiitu loolu, li ñu gën a yéem, nga ne rek faw xalifa bi dinaa jóg seeti ko. Xam nga, président, jox neex na, mais yëg a ko dax. Jox neex na trop, mais yëg moo ko dax. Yëg-yëg boobu nga am si sunu xalifa bi, yëg nañu ko noonu. Ndax génnu golo gudd na, waaye lu ca dal boroom yëg. Njaboot gaa ngi nii toog, jàll jiitu na ma ci présenté leen. Ñu ngi nii, sunuy jarbaat, sunuy doom, ñu ngi nii toog. Wax nga ko, Cheikh Ibrahima, doom Maam Raan, mu ngi ne lekk lay sunu jarbaat la. Matar, yaa say laay mooy ñoom ñooy magi Kumbalaay male. Waaw, ñoo bokk ndey ak Moustapha male, bokk ak moom ndey ak baay. Astu Njaay ngale awaka ñoom. Waaw, ñu ngi lay gën a dénk njaboot gi. Sunu maire, ancien maire, wax nga ko, Amadou Samb, muy ko baax. Moom mi nga xam ne moo toog léegi itam di sunu xarit, waaw, nekk intérieur, di sunu xarit, di ko baax. Ablaye Diouf Sarr mu ngi nii toog. Amadou Hott mii, keroog bi ñuy réceptionné chèque bi, xalifa baa ngi la ciy gërëm. Keroog man maa demoon, mu ngi nii toog, di ko baax, ku am yéene, ku fonk xalifa bi, ku fonk kër gi. Mboolem ñi nga àndal ñii yëpp, yoo fa ngi toog nag, ni ñu la ko waxee, kenn desul, mu ngi nii toog. Mais xamal ne Laayeen, boo fii ñëw, waxoon naa la bés na la booy ñëw fii, péexam jàmm, péexam dal, xel mu dal moo lay ëpp ba nga ëgsi fii. Ndax loolu rek la géej gi ëpp. Peexam Baay Laay, nee naa ba Baay Laay doonoon ku Yàlla rëbb, kenn du bëgg dëkk ak moom. Waaye fii suuf moo fi gën a seer sax nit. Ndax liy suuf di jar fii ci kër Baay Laay gi, ku la ko jaajoon ci jabar nga delloo sa loxo. Wala président, seer na, dama bëgg jabar, nga laaj ma 40 millions, 50 millions, nga ne, ah, kon ñii kat bëgguñu ma, sama alal la ñu bëgg. Waaye ku la ko laaj ci kër Seydina Limaamu nga jënd ko, ndax bëgg dëkk ak moom ci peexam mi. Waaw, lii daal président, bu dee fàttewu ma dara, mooy kàddu yi jàll. Jërëjëf. Mais nga seede ne xalifa bi.